Khadim Ndiaye ko Khadim Ndiaye ànd ak doomam. Booy yow doomu Khadim Ndiaye nga de. Booy nii naa la. Fisco Khadim sa doom yi xanaa mbër lay nekk. Yow noo tudd yow? Doomu Khadim Ndiaye nga.
Waaw, Khadim demal après, après demal après.
Khadim Ndiaye la. Booy noo tudd yow?
Pape Mayel.
Ah?
Pape Mayel.
Pape Mayel. Mais yaay turandoo Pape Mayel, mais Khadim mooy turandoo Pape Mayel. Mais mbër lay ne xanaa. Mbër la bëgg a doon. Ndeysaan Khadim a ngoog. Ñu topp Khadim. Mu ànd ak Pape Mayel. Ànd ak Khadim mu topp mu ànd ak Pape Mayel ndeysaan.
Mais waa Thiaroye fu ñu toogee?
Waa Thiaroye.
Fu ngeen toogee?
Khadim Ndiaye deux. Costume. Pape Mayel a ngoog ak Khadim Ndiaye.
Jegaan Rock Énergie moo nekk nii. Pape Socé doomu ndey Sougou Fall, doomu Sougou Fall. Jegaan Rock Énergie moo ko neexee topp. Ama Dia taalibe Serigne Babacar Sy. Sidi Fall dem ba ci wàll moom rek nga yaakaar. Ama Dia ak bëgg lu baax, ak mën a def lu baax, ak mën a wax lu baax. Ama Dia taalibe Serigne Babacar Sy.
Le grand champion.
Dafa leer père.
Looy wax sa adversaire tey?
Jàpp daan rek.
Jàpp daan.
Waaw, li ma ko woon moom laa koy waxaat rek.
Ci ay seconde wala ci ay minutes yi?
Ay seconde. Du ma leen jaareel mukk.
Dëgg la.
Boo ñaa def moo yënoon yaa xam te ma.
Sa mbokk, sama mbokk auditeurs yi, yow yaay kan?
L'avancée Texaco bi la, doomu Pikine bi, doomu géwél bi. Bébé Gouy Gui 2. Waaw, noonu la demee nag, Pikine waxi naan.
Ndeysaan.
Bu jeexee rek jeex na.
Ana Nguer?
Mi ngi fi, mi ngi ci jàmm, suñu papa Nguer. Eh mbare Nguer, wuyul wuyul, mi ngi nii waaw.
À suivre la.
Eh.
Mais Nguer, kay wax ma si Bébé Gouy Gui. Nguer, loo ñuy wax si boy bi?
Gouye Gui forever.
Forever mbër.
Booy moom ay champion lañ, macha Allah, dañ leen di ñaanal Yàlla may leen ndam rek ci kattanam ak yërmande, waaw. Parce que def nañ li ñu war a def yëpp, mais nag Yàlla moom moo yor ndam te moo koy joxe. Yàlla na leen Yàlla may ndam yu sedd guy. Sama xol nag laa ko ubbee, samay rakk lañ, samay fils lañ. Moom presque mi ngi si cinq six.
Quatrième combat.
Quatrième combat tey.
Tey mooy quatrième combat.
Quatrième combat, waaw. Yeah.
Mot d'ordre bi lan la tey, lan la, lan nga koy digal?
Waaw, tey comme ni conseil mbër rek, tey bëre consigne.
Confirmation.
Bañ a xeex, topp xeex bi, bëre consigne rek, Yàlla may ñu ndam.
Day teg la woon deuxième, troisième wala?
Non, non. Du ma sax fuural.
Non, du sax.
Du ma sax fuural.
Doo fuural.
Du ma fuural.
Tey fuural la.
Du ma fuural waaye doomu géwél laa de. Du ma fuural.
Pape Ndoye ñëw na. Pape Ndoye ñëw na. Ñu may gazé, ñu may gazé, ñu may door ay lacry. Waaye ñu may door ay lacry, li mooy lacrymogène yi.
Mais père, ma ñëw wala ñoom kenn ko.
Pape Ndoye moom yàggal combat.
Allo bi de. Tous am nay kese. Ah non, yii rek wala seen jox ma yow wala ma jël yii rek.
Amar Diop.
Bu la neexee na jeex sax.
Sotteeku na benn butéel ci ak a wóolu boppam, ak a gëm boppam, ak a ñeme, ak a am sañ-sañ, ak a mën a bëree. Ah, du yàggal combat. Da lay door mu daanu. Lamine.
Mais luy problème bi?
Lamine daa gëm boppam.
Jéego jéego, yóbbul ma tigéen fu
Doomu ndey Gris 2. Juddoo Fass. Baru Fass, màggee Fass, gëm Fass.
Tous dara du xew. Ndam rek, ndam rek, ndam rek.
Borom le panthère ngo. Le panthère ngo.
Général ak wax ak moom. Général Gamou Gueye lu war a mën a nekk la. Lépp a neex Lamine. Te mu ñëwee bëre dañ kaa nam. Mais moo Gamou Gueye loolu lamb la. Loolu lamb la. Général ak Gamou Gueye lamb la Lamine. Maa ngi wax Lamine Gueye sax Lamine Seck. Waaw ko la. Kooku day am xeex moo Gamou Gueye. Mais général ñoo Gamou Gueye loolu combat la. Général ñoo Gamou Gueye combat la.
Ah, man je suis un lutteur ah.
Waaw.
Lamb rek a ma tax a jóg.
Ndeysaan.
Te lépp feele.
Lépp teel a de.
Biir géew bi.
Lamine kii pare na. Ndeysaan. Xaaral xaaral ma wax leen maamu Pape Ndoye.
Am de.
Pape Ndoye tey laa lay wax say maam. Ablaye Ndoye mooy sa maam. Sayer Ndoye di sa maam. Ousmane Ndoye di sa maam. Kalidou Ndoye di sa maam.
Pam de yow la ñu dem ñu dem gaaw.
Ndànk ndànk rek.
Ousmane Ndoye mooy maam ja. Non, génnagul géew.
Non, seen new seen new seen new si loolu kay.
Nañ jege
Waaw, mais fu mu war a jaar ndànk ndànk rek.
Ñu ngi may Ousmane Ndoye mooy maam ja.
Waaw, fii yomb na. Avancé ko ci kanam.
Maamam mooy Ousmane Ndoye. Ousmane Ndoye moo jur Birane Ndoye. Birane Ndoye moo jur Pape Ndoye.
Lii ngeen am tous.
Eh eh, bu leen tontu de.
Gaynde baa ngoog, le panthère noir. Gaynde baa ngoog. Tey Yàlla. Toujours. Panthère noir.
Ana ki muy bëreel?
Papa, papa,
Ah waaw, Coly Faye ne fii nga bëgg a
mais papa, ñun xam nga ne ñun duñu coow kat.
Waaw, lu xew kenn lim la.
Xam nga ne ñun duñu coow kat.
Lala. Bu ko teg de, bu ko teg de. Indi kii nee na lii warul tegu ci suuf.
Ndeysaan, mu ngi jaayu. Lamine mu ngi jaayu.
Ama so ah ama so. Ah
Lamine mu ngi jaayu. Combat bi du yàgg Lamine. Lamine, combat bi du yàgg. Pape Ndoye ngi jaayu.
Amar Diop, Amar Diop, al ma be ami petel bi ma la joxoon.
Combat bi du yàgg. Pape Ndoye, combat bi du yàgg de. Grenade yaa ngoog. Lacrymogène yaa ngoog.
Lorjo puusal.
Gars yi moytu leen xorom bi.
Puusal nii.
Eh, waruñu taxaw fi Pam de nañ jàll tuuti.
Def na béjjén bi.
Non, non, bàyyi ko.
Ngay tuuru rek, wàññi ko, maa lay jege ngay tibb. Wàññi ko bu baax. Tous tous.
Pape Ndoye, bi mooy sa premier combat arène nationale wala?
Eh eh.
Doomu ndey Lac Rose. Gris 2.
Papa Ndiaye, tekkil ma lii. Papa Ndiaye, tekkil ma lii. Li ma teg. Li ma màtt ko mu deñ. Waaw. Xaaral, xaaral, papa, xaaral.
Socé. Socé, noo andee booy bi tey?
Waaw, comme ni nga indee booy rek dañ koy indee, dañ koy yëg yi yëpp nañ ko, duñ ko war a yëpp yëpp.
Dëgg la. Tey mot d'ordre bi lan la, lan ngay digal booy bi?
Waaw, bu ñoo bëree rek.
Ñoo bëre. Mais naka loxo bi sama bopp sama frère?
Loxo mi ngi feex baax, mu ngi feex baax.
Mu ngi fee bu baax.